Dañu bëggoon a jël pompier def ko benn sele bu yoon boo xam ni booy jël TER bi mën nga faa dem, booy jël BRT mën nga faa dem, booy jël Dakar Dem Dikk mën nga faa dem. Méngale ko ak même bateau yi Abdoulaye doon négocier, mën nga ñëw foofu dugg fa benn tramway bu ndaw, dugg port, daal dugg bateau dem. Loolu la Abdoulaye doon xalaat et projet boobu la fi Macky Sall bàyyi. Mu ñëw jël projet ba, ñu jégal ma, xutti kayit ya, jël suuf sax jaay ko Marocain yi. Moom lijjanti ji leneen. Marocain yi dafa tabax seeni ay R+ nangam, di louer appartement. Ba wala di jaay appartement 50 millions. Ay bureau nekk fa di ko louer, di fay lu cher. Da nga ñëw jënd appartement 50 millions, ñëw ba noppi louer ko, ay société nekk fa. Ba xam immeuble yooyu Macky Sall, état bu Sénégal mënu koo tabaxal boppam wala déet. Ba xam autoroute bii ñu jox waa Eiffage, état bu Sénégal mënu koo tabaxal boppam wala déet. Moo tax bi fi nguur gi ñëwee, lan la wax? Xaalis bi ñuy leb ngir financer ko yenn ci ay projets yu ñu xam ne kañ la noppi, bor bi tegu ci suñu kaw. Bu ñu mënee négocier, ñun am xaalis bu ñu ko defee suñu bopp, tant mieux.
Ndax mooy gën de.
Amul initiative bu gën a rafet boobu, amul taxawaay bu gën a sell boobu. Malheureusement, Macky Sall, li mu yàq Sénégal, kenn mënu ko xam, kenn mënu ko xayma. Bëri na, jéggi na dayoo, Khalifa.
Voilà, justement.